Ngeen jëf gan gi ci suñu biir waxagul waxi ñibbi. Coronavirus bi ci Sénégal mi ngi gën di law ci réew mi. La Tribune xëy bind ci xëtam mu njëkk ne corona bi dakkagul, ne démb ci suba rek waa ministère de la Santé xamle nañu yeneen 13 cas yu yees yu feeñaat. Bi corona bi duggee ci réew mi ak léegi, Abdoulaye Diouf Sarr ak i gaayam xayma nañu 99 nit yu corona bi jotalal, maanaam ñoo ngi ci 100 cas yu manqué benn. Le Témoin ne ko ndax duñu yegg ci 100 cas ya tey, ne benn cas rek moo ñu fa tere yegg, te ragal nañu ne tey jii ci suba gi bu waa ministère de la Santé siiwale seenub communiqué, 100 cas coronavirus yi moom dafay mat ci réew mi. Cas coronavirus yeeg ni ñu tëddee ci réew mi, L'Observateur xëy na di ñu ko leeralal benn benn. Ubbil yéenekaay bi. Dakar Centre mi ngi ci 16 cas, Dakar Nord ñetti cas, Dakar Sud juróom-benni cas, Dakar Centre ñeenti cas, Mbao ñaari cas, Yëmbal benn cas, Guédiawaye benn cas, Rufisque benn cas, Touba 25 cas, Popenguine ñaari cas, Mbour juróom-ñeenti cas, Thiès juróom-benni cas, Saint-Louis benn cas, Ziguinchor benn cas, Fatick benn cas. Libération nañu ci Ndakaaru fi la raay bi téenee, fi la cas coronavirus yi ëppee, ndax ba démb rek nemmeeku nañu fi 40 cas coronavirus ak juróom-ñeent. Vox Populi nañu bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi, démb ci la ñu amee bilan bi gën a diis, 13 cas, lépp lépp di 90 cas yu am ci réew mi. Faj nañu juróom-ñeent ya, mu des 90 ya. Grand Place xamal ñu ne Covid 19 beeg ni muy lawee ci réew mi ñëpp la tiital, waaye waa kaw ga kenn gënu leen a tiit. Li gën a yokk seenug jaaxle mooy li ñu naan transmission communautaire. Waa Aar Sunu Moomeel ni xët mu njëkk journal bi, li tax ñu war a gën a tiital askanu kaw gi moo di fii ci Ndakaaru ñu bari ci askan wi dëkkuñu fi, te bi jàngoro ji tàmbalee juri lorange, ñu ca bari dañoo dellu ci dëkk yi ñu fekk baax, te kenn xamul lan la ñuy yóbbaale. Source A gis ne takk dereek alkaati yi ci réew mi caaxaanuñu benn yoon ci misir yi ñu jël ngir kar corona bi. Am na céet gu amoon ca Taïf, dañu faa dem tas mariage ba ba noppi jàpp waaja doon takk jabar yóbbu. Am na it ak cant goo xam ne nee nañu ay taalibe Serigne Modou Kara ñoo ko organisé woon, takk deree dañu faa dem tas ko. Ñu tase ji ci Soleil national fekki fa beneenub xibaar: ndimbal li état bu Sénégal fas yéene baaxee ñenn ci askan wi ci jamonoy corona bi te ñu jàppoon ko ci 50 milliards, dolli nañu ci yeneen 20 milliards yu manqué benn. Jóge na ci 50 milliards, ma nga léegi ci 69 milliards. Sud Quotidien nañu ginnaaw misiri état bu Sénégal jëloon ngir wàññi jàngoro jeeg ni muy lawee ci réew mi, mu di état d'urgence ak couvre-feu, état bi dolli na ci leneen lu mu tuddee coup de poing. Vox Populi moom gis ne confinement gi ñu doon wax ci réew mi daanaka jaratu ko, ndax askan wi far nañu confiner seen bopp. Li tax mooy matuwaay yu ñu jël ci wàllu dem beeg dikk bi tax na ñu bari dem yombatu leen, moo waral ñu far toog seeni kër. Am benn waay bu koy dëggal ci journal bi di wax waa Vox Populi ne ñàkkum wata tax na keroog Colobane la doxee ba Fass Mbao. L'Observateur nañu président de la République Macky Sall démb ca ndajem conseil des ministres bi mu yégée ne secteur privé bi ci réew mi 641 millions la ñu dugal ci xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi. L'Observateur nee nañu président Macky Sall daanaka jooyo ko dese woon ndax xol bu jeex na ca Maroc ba fa corona ba duggee, doomi Maroc yi fara ci secteur privé bi dañoo yëngu bu baax a baax. Groupe Attijari rek jox na kilifa yu Maroc yi 150 milliards, groupe Benjalou joxe 70 milliards. Kon bu ñu nee fii ci Sénégal secteur privé bi fi nekk li ñu joxe boo boolee lépp lépp mi ngi toll ci 641 millions, matul sax milliards. Loolee président Macky Sall mbetteel la ci amee. Le Témoin mel ne ku naan ñu mbetteel li des na baa boog mbetteel ci kaw mbetteel la nar a doon, ndax xale yu jigéen yi ci réew mi di jaay seen bopp, maanaam prostituées yi ci Sénégal, nee nañu bu leen président Macky Sall fàtte ci ndimbal li, ndax ñoom it couvre-feu beeg état d'urgence beeg coronavirus bi tax na gisatuñu benn client. Na leen état bi bàyyi waale xel bu baax a baax, ndax mbaam gàtt na lool waaye ci jur gi la bokk.
Savon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.